Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xarit am di jàmm yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi leen di jaajëfalati bu baax a baax. Donc saa yu ñu commencé live rek, ngeen nekk ay milliers de personnes ñëw fii di ñu suivre ci sunu chaîne Kali TV, muy sunu page Facebook. Donc ma testé rek, comme dama def micro, xool est-ce que son bi muy ñëw d'abord. Bu dee ñëwul, ñu jéem ko dindi balaa ñu sori, parce que tey moom lu am solo laa bëgg wax, incha Allah, loo xamante ni xëy na ñu bëri xaar ñu kon ci Kaliphone. Dinañu wax comme ni ñu koy waxee rek, ginaaru kenn nenu ma, kenn moomu ma, maa moom sama bopp, majeur et vacciné. Donc ngeen partager le maximum, ku mën a may kër na may, ku mën a partager, partager. Donc ngeen may ma, ma xool est-ce que son bi ñëw na. Ok, yaakaar naa ni yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may am. Donc ma sant leen rek, gërëm leen, di leen kontaane bu baax a baax, yéen sama ay followers. Santaat leen rek, gërëm leen. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Afrique yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan si àdduna bi Yàlla def fi jàmm. Donc xam naa ni ñu patiente rek le temps ñuy defar son bi, bu dee yéen may am. Ok, bu ko defee ñu daal di koy waxtaane rek. Balaa dara dinaa ñëw si, gis ngeen ko, talaata demoon naa Fuuta seeti mbokk yi, am di jàmm yi, seeti ji parents yi. Ginnaaw bi ñu toogee ab diir demuñu foofu. Donc vraiment ñoom ñëpp ñu kontaan si le fait que ñu toog presque 20 at gisuñu seen sët, seen doom, seen lépp, ñu seen jarbaat gisuñu ma. Donc ñoom ñëpp kontaan nañu, macha Allah. Jot moo bëriwul rek moo tax yàgguñu fa, mais vraiment Fuuta na weli. Donc vraiment on jaarama noon fof bandiraɓe halpulareɓe, rawatina suñu mbokk halpulaar yi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi. Vraiment gis naa appel yi, gis naa message yi, gis naa soutien bi, gis naa taxaw bi, gis naa lépp, lépp, lépp. Yéen daal lu Kaliphone Sall def rek neex na leen, macha Allah. Donc yàlla na yokk. Santaat leen rek, gërëm leen. Am na ñoo xam ne macha Allah, ndeysaan, jël nañu sax seeni xaalis yónnee ma te santuma leen ko, ndeysaan, ñii ca Canada, ñii ca Amérique, def rek ñu ne Kaliphone ñoo la gis rek, bëgg la suñu bopp, nga wooñu, ñu ngi sa wet, nga ñàkk ñoo woo, ñu ngi sa wet. Xam ngeen seen bopp, ñu bari dañoo ne sax Kaliphone bëgguñu sax keneen yëg ko, mais dañuy naan nit ki buñ la defarlee teraanga faaw nga wax ko. Sant naa leen, gërëm naa leen, yal na leen borom bi defaral jàmm, yal na leen borom bi defaral salaam. Macha Allah, bi ñu demee Fouta tamit gis nañu travaux son excellence monsieur le président de la république Alaaji Macky Sall lu mu def. Comme niñ koy waxee, jaar nañu Ourossogui, gis nañu aéroport bi, travaux yi démarré nañu te bientôt incha Allah gars yi commencé liggéey aéroport bi. Bu ko defee comme nu aéroport Saint-Louis bi pare, aéroport Ourossogui bi pare. Avancé nañu tamit tuuti, ñëw nañu Matam, gis nañu travaux yi, gis nañu yoonu Daande Maayo bi tamit, président Macky Sall taxawoon na fa te Fuutanke yu bëri loolu la ñuy jooy, mooy yoonu Daande Maayo bi ñu defaral leen, mooy yoonu Saadel bi, yoonu Wuduru bi, muy yoonu Tigere Siré Jammel bi. Ba ñu demee gis nañu ay kilomètres kilomètres def nañu d'abord bitumé nañu yoon bi, def nañ ci latérite. Lu des rek mooy ñu goudronné, mais même barki démb bi ñu taxawee ñi yore chantier yi ñu ngi nekkoon foofu di mesurer, kon soreetul gars yi ñëw teg goudron bi. Bu ko defee li ngeen doon jooy pour président Macky Sall defal leen ay yoon Fuuta, bu yàggee incha Allah seen rongoñ dina fer. Donc ñu continuer rek di gëm son excellence monsieur le président de la république. Xam naa ne du fàtte Fuuta, ndax ñëpp xam nañ ne Fuuta la cosaanoo, ay maamam Fuuta lañ dëkk. Donc mu defaral Fuuta dafa war a defaral Fuuta, ñàkk defaral Fuuta dafa war a defaral Fuuta. Donc gis ngeen tamit taxaw nañu suy université futur bi nga xam ne mooy université bu Matam bi. Wan naa leen ko en live, travaux yi commencé na, macha Allah, ay hectares yi hectares. Donc gis ngeen ciment bi, wan naa leen ko, gis ngeen fer bi, gis ngeen béton yi, commencé nañ chantier yi. Bu ko defee am na foofu tamit, je pense que ISEP la tudd, nga xam ne ay centre de formation lay doon. Bu ko defee doomu Fuuta yi nga xam ne ñu ngi ci région de Matam, Ourossogui, Bokidiawé, Nawel, Wuduru, Tigere, ainsi de suite, Jaratul ñuy ñëw ba Dakar di def formation fii wala dem ay Thiès, mën nañ toog biir Fouta def fa formation ba Yàlla xëy ëllëg wutal leen liggéey. Donc vraiment tournée bi nekkoon tournée bu am solo, même ak sunuy maigre moyens yi ñu demee, mais daal vraiment gis nañu chantier yi, gis nañu yoonu Dandé Maayo bi, te waa Tigere Siré tamit, macha Allah, diggoon nañ leen tamit pont pour nga xamante ni dinañ jéggi fleuve bi facilement. Yaakaar naa ni maire bi ne woon na bu faloo dinañ ci jàpp. Donc yaakaar naa ni gars yi fal nañ ko, donc góor ca wax ja, jàppale leen waa Tigere Siré, bu ko defee seen yoon bi daal di gàtt au lieu ñuy def ay contournement yu dul jeex. Waa Jammel tamit, macha Allah, gis nañu pont bi foofu, président Macky Sall ne woon na leen dina leen ko defaral, travaux yi mën nañ ne commencé na, macha Allah. Donc Jammel seen pont bi, pont bu ndaw la, pont bu tuuti la, mais bientôt gars yi defar ko, incha Allah rabbi yi. Donc ma leen di jaajëfalaat rek, di leen di kontaane, di wax ni que liggéey boobu si laay wéy, liggéey boobu si laay dox, wax lu fi président Macky Sall def, wax lu président Macky Sall liggéey depuis 2012 ba 2022 ci 10 at. Moo ñuy woowoon ci yoonu yokkute. Macha Allah, ku gis Sénégal démb, ku gis Sénégal tey, xam ne am na changement, yokkute am na. Te yaakaar naa ni loolu la ñu Sénégalais di xaaree bu ñu taalatee sunu ay Facebook, ñu wax l'essentiel. Wax l'essentiel nag mënul weesu lu président Macky Sall liggéey, nga di koy fësal, di koy daal di wax. Donc ñu changé yenn discours yi, ñu commencé di argumenter. Te yaakaar naa ne loolu rek war na mën a tax président Macky Sall faluwaat en 2024, parce que yoonu yokkute la woote woon, te yoon bi mu ngi yokku, macha Allah. Kon dañuy continuer di ko fal, bu ko defee yoon yi di gën a yokku, incha Allah rabbi, muy continuer di liggéeyal Sénégal. Donc gàcce ngalaama président Macky Sall. Sénégalais yi nekk biir Sénégal ba si diaspora bi, ñi la wóoloon yépp pour nga avancer loo Sénégal, gis nañ ne wàccoo benn yoon raay yi. Dañuy ñaan rek li nga defoon benn, nga continuer di ko def rek fukk, incha Allah rabbi. Sénégalais yi bëgg Sénégal yépp fier nañ si yow. Donc ci yoon bi am na ñu ma wax mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr. Xam naa ni foofu laay ñëwee, te xam naa ni xëy na dina doon surprise, dina bett ñu bëri, mais man du ma bett. Foofu laa leen doon waxee man. Gaa ngi naan volume, volume, volume. Est-ce que du ngeen yokku seen volume? Xaar ma xool fii, bu dee baax na ma xam, xaar leen. Foofu laay ñëwee, te xam naa ni xëy na dina doon volume bi baax na. Yéen ñi yore seen téléphone, yokku leen seen volume. Man maa ngi koy déggaat fii, volume bi baax na. Yokku leen seen volume, ma am lu ma réglé 2 secondes ñu ñëw. Ok, volume bi macha Allah baax na. Donc tarkalla, li ma bëggoon wax rek mooy man Kaliphone Sall, kenn moomu ma. Man Kaliphone Sall, magum jëmm la, je suis majeur et vacciné. Te gis ngeen tolof tolof bu ñëwee, bu tëdd naree amit maay tëddi. Samay mbokk ñu ngi siy jàpp, samay xarit ñu ngi siy jàpp, samay am di jàmm ñu ngi siy jàpp. Mais dëgg rek, rien que la vérité. Mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, man dama fas yéene combat boobu sama ngañ nekkatu si. Dama koy wax fii en direct, te dinaa ñëw lu bëri, dinaa développé bay boo ngeen partagé ko, dinaa ñëw si lu bëri. Bu kiiwul tey dinañ ci ñëw. Man bi may xam président Macky Sall di ko jàppale pour mu jël nguur gi, xaw moon kuy Adji Sarr, xaw moon it kuy Ousmane Sonko. Dama gis président Macky Sall nekk ndaw, am vision ci Sénégal, ne bëgg na yóbbu Sénégal ëllëg mu doon Sénégal bu émerger. Donc ma gëm ko, topp ko, moo tax ma votel ko 2012. Mu commencé 2012, 2019, 7 ans la bëriwul, mu commencé liggéey réew mi. 2019 mu laajaat ma réew mi, macha Allah, ma amaat kóolute si moom, ma votelaat ko. Te 2019 ba ñu ngi si 2022, gis naa ni mu ngi liggéey, noppiwul di liggéey. Tarkalla, projet yi ñu ngi ñëw, lépp loo xamante ni ay gas-gas la woon ci suuf ñu ngi jóg. Donc kooku wóolu naa ko ba bu ma laajaatee kartam, incha Allah, 2024 dinaa xar sama tànk tubéy joxaat ko ko, parce que moo ma woowoon ne ànd leen liggéey Sénégal, ma ànd ak moom liggéey Sénégal. Mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko ñëw ci diggante bi. Wax dëgg fa Yàlla, vidéo yi foo tàppee YouTube, internet, di nga si gis sama 1000 vidéo ma siy wax, di défendre Adji Sarr gauche, di défendre Adji Sarr droite. Loolu moo ma jural sax tey bu ñu saagaa samay ndey, di saaga samay baay ci internet, parce que maa ngi wax ci mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ba ma fi toogee di naan président Macky Sall moo fi mën, président Macky Sall defar na Sénégal, kenn saagawul sama ndey, kenn saagawul sama baay. Mais le fait que rek ma ne Adji Sarr yor na ay anaconda wu Ousmane Sonko, ainsi de suite, nit ñi dañ ci doon mer, di si gis seen bopp. Moo tax ñu ma doon saaga, ainsi de suite, et je les comprends très bien. Ma xam ne nag nit, nit rek la mën a doon, gor, gor tamit rek la mën a doon. Man Kaliphone, ku ma yëg ma yëg la, ku ma tin ma tin la, ku ma yëgul yëguma la, ku ma tinul tinuma la.
Mbirum Adji Sarr bi, ñi si nekk ñëpp xam nañ Kaliphone, Kaliphone xam na leen. Message yi WhatsApp yi bëri na ba si avocat yu jigéen yeeg, xam ngeen seen bopp. Du ma toog fi di tudd tur, te jour dina ñëw message yi, xool leen seen i ay téléphone daal, xool leen seen i ay téléphone, di ngeen gis yan message ngeen doon yónnee Kaliphone, muy avocat yi jigéen yeeg jabaru ministre yeeg, xam ngeen seen bopp quoi. Te jour yi dina ñëw ñu tudd wane message yëpp, yéen a gën a xam kuy Kaliphone. Avocat yooyu doon ma bind di wax naka su dul noonu Sonko defal nii defal naa, ba ma nekkee naqar ci prison bi ba génn, gisuma sax seen message "Salut Kaliphone, courage". Ma am dëj, sama mag mu bokk ak ndey ak baay génn àdduna, binduñu ma sax message "Kaliphone massa". Ñooñu la kon cela veut dire que yéguñu la, tinuñu la. Te problème bu ñu mës a am, dañ doon ñëw sa WhatsApp di la bind "Kaliphone défendral nii". Même Aïssatou Diop Fall, ma koy wax fii en direct bu TFM, dama koy jéggalu sax en direct. Amoon naa numéro am, dama ko supprimer, dinaa ko wutaat, audio ko, jéggalu ko. Am na ay temps ma audio ko ci suuf, wax ko kàddu yoo xamante ni xam naa ba muy dugg suuf du ko fàtte. Loolu yëpp lu ko waral it, avocat bu jigéen ba, dinaa si ñëw, parce que Aïssatou Diop Fall laaloon na borom këram, moom muy tari ay Fatiha ki kenn xamul, ñëw si suuf attaqué ma Aïssatou Diop nii kanaa ma dem si Aïssatou Diop Fall tey moom sax jox numéro ba ma wax ko nag su dul noonu dina leer, parce que fii ku gore ñu gore, ku gore di ñu gore di. Man kenn moomu ma, du seen dërëm bu jóge si yéen ñëw ci man. Dëkk bi yëpp ñu ngi yaakaar ni Kaliphone ba muy wax si Adji Sarr, Adji Sarr dañ ko jox sangam ak sangam. Amul ku mës a yëkkati 1000 francs ne ma ñoo la jox lii ndax li ngay jàppale Adji Sarr. Amul. Man maa doon jël sama alal di ko defal Adji Sarr. Adji Sarr gore di, buñ koy xool ba ñëw si moom da ngay toog, dafa gore di, te dinaa ko wax fii, mu ngi may dégg, ay mboqam ñu ngi may dégg, parce que mënu ma toog ay ati at di défendre Adji Sarr suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di ko woo vidéo def ma nekk France, di ko nemmeeku 4 heures du matin, 5 heures du matin sax daf may woo vidéo, lu mu xam wax ma, li ma xam wax ko, bu sonne wax ma. May nekk France di dem ba ci Ria bi di jël sama xaalis ak samay maigre moyen, muy joxe turu tantam, ma ko koy yónnee di ko dimbali. Ñibbi si Sénégal, du benn du ñaar, ma dem ba fu mu nekk, mu toog, ma toog, ma koy yëkkatil ay pizza di ko jëndal, ànd ak samay frère, parfois samay sœur. Mu doon wax sax nañu yëg, ma ne leen déedéet, jarul ñu yëg ci kaw parce que temps bëriwul, di ko jàppale, di ko taxaw. Adji Sarr, ma nekk kaso génn, Adji Sarr du benn message am bu mu ne Kaliphone massa. Ma am dëj, Adji Sarr du benn message am bu mu ne Kali siggil ndigaale. Te Adji Sarr sànq si weesu mu ngi gis sama statut, maa ngi gis statut am. Donc xam naa ni sax damay def nii rek animu fii. Waaw, mu ngi nii, il a 18 heures lii la dugal statut am, ay alxuraan ak mu ngi ko dugal depuis 3 heures 4 du matin. Donc dinaa supprimer léegi numéro am sax, bloqué ko en direct. Adji Sarr mënu ma apporter ñaari salaamaaleykum, man maa ko doon apporter. Dinaa ñëwaat tamit si yu bëri, ah, incha Allahu rabbi yi, ah. Donc dinaa ñëw si lu bëree bëri bëri bëri, parce que man moom kenn moomu ma. Ku mer sa problème la nag, ku mer sa problème la. Profil Adji Sarr, lii nga def sa profil, lii nga def sa profil, nit bu ñuul ak xaw ma la nag lan. Démb dugal nga ay pensée ay yu kenn xamul. Je te bloque directement fii en direct Facebook, ma bloqué la, après ma supprimer, bloqué Adji Sarr, bloqué, mu ngi nii, ma bloqué sa numéro, bloqué naa la, après ma supprimer sax sa numéro. Ok, sama répertoire mu dañ fa, amaloo ma njëriñ. Ah, man soxla moon dërëm bu jógee Adji Sarr ñëw ci man, mais li ma défendre Adji Sarr ci kaw suuf, mu ngi gis samay sat Kaliphone massa, mais àdduna ngi noonu, am nañu numéro am, ma bloqué. Léegi ñii di am xaalis si yow, ñii di la dóor ay kurpañ, ngay muñ kurpañ yooyu ndax xaalis bi ngeen di am, loolu seen problème la. Après ngeen gérer ko. Ok, supprimer, supprimer numéro Adji Sarr, mu ngi nii en direct, supprimer. Amatuma sa numéro, soxlawuma sa numéro. Yow say yeneen i mbokk ak yéen ñëpp, soxlawuma si kenn. Man ba may nekk Kaliphone Sall, te dinaa continuer di nekk Kaliphone Sall sans Adji Sarr. Affaire de Adji Sarr fii lay yem, man je continue ma vie, incha Allah rabbi yi. Donc mu ngi noonu, 2 secondes rek ma am lu ma jël fee. Ok, bu ko defee man moom, comme niñ koy waxee rek, baadoola moom baadoola rek lay mën a doon, baadoola baadoola lay mën a doon. Ok, léegi ñii di lekk si yow xaalis, ñii di la jël da yóbbu Saly Portudal, ñii di la dóor ay kurpañ ba nga génnee naan da ngay wax lii, da ngay wax laa, ma la doon defal ne la bul wax lii. Te it si rakku ki nga nekkal, ki teg fi ay kii ne ki nga nekkal enregistré na la pour ëllëgi ci biir boo bëggee changer version nii wala leneen, bal bi dina tàkk sa kaw. Ma ne la noo muñal, loolu yëpp a ngi fi, des preuves lay waxee nag. Man ku ma xamul dégg na ma, dox may daraay ñàkk fayda. Ñëw ma si Adji Sarr pour wut si dërëm. Bu doon loolu la, depuis ma commencé combat Adji Sarr, bu ñu ma si joxutoon 1000 francs, ma ne arrêté naa di ko défendre. Te Adji Sarr, même ba may mujj di am problème keroog Dama ko audio ne ko Adji Sarr, dama bëggul sax instant bi di la kii. Non, ñii ni ma bind frère bul topp Adji Sarr, dinaa ko topp. Bu mu kenn bind WhatsApp, s'il vous plaît, dinaa ko topp. Magum jëmm la, xam na dama nekkoon kaso, xam na dama am dëj, message amu ko te muy dugal ay loolu amul problème. Waaye yéen ñi di moom bind kii amul kii, ah, amul problème. Man sama combat du Adji Sarr. Képp ku ko mën a jàppale nag, jàppale, libre nga si. Man maa ko doon jàppale, toog Facebook di naan Ousmane Sonko nii, ay vidéo nii, vidéo yi duuli neen, amul benn vidéo bu Adji Sarr sax yor. Foofu moom dinaa si ñëw ak yeneen ak yeneen vidéo pour yéen ñi ma doon laaj boobu ba léegi. Kaliphone, Adji Sarr vidéo yi, yorul benn vidéo. Loolu moom barki yonent Yàlla Muhammad, xaw ma dinañ dem tribunal wala duñ dem, mais buñ demee tribunal du ma sa génnee tablette nii téléphone ne vidéo gi nii, amul vidéo. Foofu moom yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu, muy ñii di bëgg ak ñii di mer ak yéen ñëpp seen problème la. Gis naa ay picture ama toog gunóor yooyu ñuy invité souvent si yenn plateau yi, Adji Sarr porno yi moon vidéo yi duuli neen, amul ku si am vidéo, amul. Adji Sarr jamono bu mu nekk si boote téléphone xant la yor, jamono jii la yor iPhone 12 am. Même Adji Sarr jamono yële passé am na photo Ousmane Sonko yi gars yi monté woon def ay genre taatu neen, mu yónnee ma ko WhatsApp na ma i yii nice na de, est-ce que yu duñu garde yii? Ma ne ko dofoo, jinne dugg la. Bu dee yii nga yaakaar pour taxawal tribunal, yaboo nit ñi. Même ñi ko yor laaj nañ ko ne ko est-ce que doo ñu rusloo, est-ce que yor nga? Muy làkki daadaa, yorul ñaari salaamaaleykum. Viol nañ ko, violé ko nit, sama ngañ ñi nekku si, sama yoon nekku si. Man moom ni may defaree rek laay yàqee, ku ma xamul dégg na ma. Nit moom yëg ko rek, tin ko rek, mooy loolu. Fayu leen ma si dërëm te kenn du ma sa génnee gémmiñam mbala këyit ne Kaliphone Sall bi maa ko may 10 000 yi pour si muy défendre Adji Sarr. Amul, du ci nguur, du si vie privée, xaw ma lañ koy waxee, muy étranger wala ku mu mënti doon. Maa si doon def sama doole, maa si doon wax ba sama gémmiñ bi néwi, maa si doon wax bay yuuxu, maa si doon ñëw fii di naan Ousmane Sonko anaconda, ñi may saagaat di ma naan ay bés ba buñ jàppee Ousmane Sonko wane tablette. Loolu moom xëy na leneen de, loolu moom xëy na leneen, xëy na lu ma waxoon naan way jour ba ma defee kii, demoon naa kër docteur, ñu génne sama kii ay sperme, ñu def ko si boîte ak dañuy def test ADN ak ñoom, loolu seen problème la. Xëy na loolu moo tax ñu naan Sonko nee na bëggul test ADN. Sama ngañ ñi nekku si Ousmane Sonko, Adji Sarr, maa si raxasu ba mu set huit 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 huit. Képp ku si bëgg dugg nag, yoon bi ngi nii, Facebook bi yaatu na, TikTok bi yaatu na, YouTube bi yaatu na, télé yi yaatu na. Demal nga toog ci télé yi ne Ousmane Sonko moo def nii Adji Sarr wala Adji Sarr def nii. Ñii di lekk ay millions si moom, di ko héberger si kër, di teg foofu ay garde corps, ñooñu dañuy toog si internet bi di défendre Adji Sarr. Ñun ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom oto, ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom xaalis, ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom ay bagages di jaay ngulle. Fii ñun xam nañu lépp te incha Allahu rabbi yi dëgg dina feeñ. Te man xam ngeen kuy Kaliphone Sall, dëgg dina continuer di feeñ. Lu ma si góobee dama koy gar. Ba yeboo ku ma nawoon ndax Adji Sarr, bul ma naweti. Ba yeboo ku ma bëggoon ndax Adji Sarr, bul ma bëggati. Man je suis apériste, je continue di défendre président Macky Sall. Président Macky Sall yoonam nekkul si Adji Sarr. Marème Faye Sall yoonam nekkul si Adji Sarr. Ñi ngemb Adji Sarr, wër Adji Sarr, bëgg def dara pour nii ndax dañoo am problème Ousmane Sonko, loolu ngeen lijjanti ko, ngeen génnee si président Macky Sall, génnee si première dame, génnee si ñu ko jege nag. Bu ngeen toogatee ci plateau télé, yenn ministres yi, yenn directeurs yi, bu ngeen di xeexal président Macky Sall, xeexal leen ko ci bilan wam, xeexal leen ko lu président Macky Sall def 2012 ba 2022 ci Sénégal. Xaaru ñu leen kuñ ci toog plateau woy Sonko doit répondre, Sonko Adji Sarr. Xoola, argumenté leen vérité, argumenté leen li tax sénégalais yi war a mën a voter président Macky Sall ëllëg. Bu dee président Macky Sall affaire Sonko ak Adji Sarr ko nar a falu 2024, moo xam ne du falu, parce que un président bu jël réew di liggéey réewam, ay ministre am, ñenn si ñoom wala ñenn si ay directeur incapable nañu toog ci plateau télé argumenté lu fi président Macky Sall def. Loolu gàcce mun ko wees. Plateau télé boo woo ministre wala plateau télé boo woo directeur, Sonko va répondre Adji Sarr, Sonko, on en a marre de Sonko Adji Sarr. Bu leen ñu fatt, bu leen ñu sonal, arrêté de langaamu si affaire yi ñàkk fayda, di ñëw si plateau télé yi di ñu rey mbele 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 bi moo doy. Liggéey leen pour un Sénégal meilleur. Sonko ak Adji Sarr seen problème na ko justice àtte. Mosu leen dégg président Macky Sall wax si te du si wax, parce que ay affaire kasaw kasaw la, seen problème la. Président Macky Sall réew lañ ko dénk, mu jiite 17 millions de Sénégalais, am ay kilifa diine, am ay artistes, am ay musiciens ak leneen. Tal na leneen lu dul seen i ñàkk fayda yi ngeen nekkee, woote WhatsApp fii, woote réunion fii, am jàppale nii nii ka naag. Xam ngeen seen bopp.
Avocat yi jigéen ñi doon bind fii way maa bindal Adji Sarr plainte beeg seen message, xool leen seen téléphone di ngeen ko gis, seen message yëpp a ngi fi. Sonko bu ma ko jàppee dinaa nangam taan ndeyam ak message yi, dugg leen seen WhatsApp ngeen di koy ubbil seen bët, ngeen di koy xool, ubbi leen ko ngeen di koy gis. Sonko kay dinaa nangam taan ndeyam. Bu ngeen bëggee nangam taan ndey Sonko, taal leen seeni Facebook wala ngeen dem télé wala leneen YouTube, ngeen wax Sénégalais dégg. Man ku ñëwati si man dinaa nangam taan ndey Sonko di nga loolu lépp après doom dina neex ndeyam quoi. Dama ni man liggéey laay def pour Sénégal, liggéey laay def pour président Macky Sall. Toog nag di wan ne pont bi président Macky Sall def, nit du ma si saaga de. Toog di naan port Ndayane bi président Macky Sall la ko inauguré tey, nit du ma si saaga de. Sama ŋaññ si Adji Sarr, sama ŋaññ si Sonko, sama ŋaññ président Macky Sall la ñu gëm. Jeunesse bi wóolu nañ ko, nañu jàppalewaat ndaw ñi, rawatina wàññi ma foofu waay, kookan la? Ah, day yokk foofu, day ñëw di romb rek mu ni es dama nga wax ma na ma wàññil kiiw bi. Chaque jour noonu la quoi, saa yu ma kii ngeen yokk seen kii, daf ma ñëw fii retour. Ba léegi mu ngi ñëw fii, yaa ngi koy déggal sa nopp noonu. Gars yi mu ngi noonu. De toute façon fu mu te nii bu may kii dafa am ñuy déglu, day ñëwaat retour, daf may xaw a réeral tuuti. Mais de toute façon dama ne man xooluma luy neex nit, xooluma luy neex yéen ñi commenté ay noonu nu lay patriote ak lijjantiwuma patriote. Bu ma benn patriote lijjanti, bu dee da ngeen jàppee yéen waa Sonko yéenay patriote, bu leen ma seetaan, bu leen ma commentaire, bul ne Kaliphone li nga wax dëgg la. Man sama dëgg si laay dee. Maa ñëwoon volontairement di jàppale Adji Sarr, mu siy gis boppam di kontaan, ainsi de suite, ay nit di si kontaan, des milliers et des milliers. Man arrêté na, xanaa loolu maa moom sama bopp, xanaa loolu nit mënu ma si dóor. Amul nit buy taxaw ne maa ko may 100 francs bi pour muy défendre Adji Sarr, amul, amul, amul. Parce que nit ku la yëg nga yëg ko, ku la tin nga tin ko. Waaw, yenn avocat yi jigéen ñi nekk si WhatsApp yi di recruter yenn booy nekk si réseaux sociaux yi pour ñuy saaga ak Sonko, xam nañu lépp, ñu ngi fii, xam nañu lépp, te jour dina ñëw, xam ngeen seen bopp, xam ngeen seen bopp, xamoon ngeen bés bi dina ñëw. Parce que ay baadoola ngeen, du ngeen ay nit. Parce que nit mënul nekk ak yéen fu ngeen jommee yónnee ay lien WhatsApp, fu ngeen jommee yónnee ay vidéo, fu ngeen jommee yónnee ay image, wax leen lii, wax leen laa, ñu nekk si naqar. Un petit Kaliphone, mes condoléances sax mënu leen ko. Man du ma néew di doole yi ñàkk fayda yooyu, aw ma dara, aw ma lu ma lekk, mais am naa sama fulla, am naa sama fayda. Néew di doole bu am fulla ak fayda la. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma tin ma tin la, ku ma yëgul yëguma la, ku ma tinul tinuma la. Ku si mer sa problème la, ku si mën a andil Kaliphone tamit problème, xëyal suba nga andil ma problème. Te problème yi dina gën a bëri, incha Allahu rabbi. Si dëgg la ñuy dee. Bés bu ma duggee sama bàmmeel, du benn borom robe noire moom may fekk sa mbir bàmmeel, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñii di défendre Adji Sarr, continuer leen défendre ko, loolu seen problème la. Am ngeen si plein droit, yéen la neex. Mais foo bi nekk si suuf moom, caaxaan yi nekk si suuf moom, nekkatuma si. Dugg si ay WhatsApp, Kali waxal lii, Kali defal lii, Kali kii ma lii, jéemal ma plaidel fee, saagal ma Aïssatou Diop Fall fii, patati patata. Ku bëgg saaga Aïssatou Diop Fall, amal courage, dem défendre sa jëkkër. Bu dee sa jëkkër ministre la, luñ ko wax nga ñëw guuxi lex di mer, kooku sa problème la. Taalal sa Facebook, nga dem ci plateau télé yi nga défendre sa jëkkër. Tooguma fi pour di défendre jëkkëru kenn, tooguma fi pour di défendre doomu kenn, tooguma fi pour défendre papaay kenn. Sama bopp laay défendre ak Sénégal. Président Macky Sall day liggéey Sénégal, may défendre Sénégal. Bu demee ba liggéeyatul Sénégal it, ma défendre keneen, incha Allah rabbi. Dee bi benn yoon la, bàmmeel boo dem benn nit a fay tëdd, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc gars yi, xam ngeen tey aussi naroon nañu am émission ak Bijou Ngoné bu 2STV. Woo na ma depuis barki démb pour tey émission confrontation bi par samedi la waroon am, mais fu mu toll nii dañ ko dindi samedi parce que suba samedi dañoo am événement. Tey lañ ko naroon def à 22 heures, mais instant bi bu ngeen demee 2STV di ngeen gis 22 heures dañoo am coupe basket muy mairie, foog naa xaw ma lan, ñaari basket mooy am te 2STV daf koy def direct ba 0 heure. Donc émission bi naroon commencé 0 heure. Bijou Ngoné démb ba ma woowee nee na émission bi heure boobu day guddi, ma ne ko amul benn problème. Donc dañuy reporter émission boobu, incha Allahu rabbi, ba samedi prochain. Donc yéen ñi di ma woo yëpp, muy journaliste yi, télé yeeg site internet yeeg yëpp, dinañ ci ñëw incha Allah, dina yaatu.
Xaar leen ma seeni ay plateau, liggéey pour un Sénégal meilleur, incha Allah rabbi. Ku mer sa problème la, ku bég yàlla na Yàlla continuer di bég. Kaliphone moom nii la mel, ginaaru kenn nenu ko, kenn moomu ko. Nit ki moom boo nekkee si ay tolof tolof ngay xam ñi la bëgg. Nit ki boo nekkee si tolof tolof ngay xam ñan ñooy say mbokk. Nit ki boo nekkee si tolof tolof ngay xam ñan ñooy ay nit. Nit ñi boo nekkee si tolof tolof ngay xam est-ce que ay jullit lañ wala duñu ay jullit. Nit ki di leen di xeexal, di leen di sonal, di leen di deewal, di leen di yuuxal. Boobu seeni ay papa ñu ngi toog seeni kër, seeni ay yaay ñu ngi toog seeni kër, seeni ay doom ñu ngi toog seeni kër, seeni ay tante ñu ngi toog seeni kër. Kenn si ñoom du génn réseaux sociaux ne un wala deux. Man ma ñëw bàyyi lépp di un, di deux, di trois, di quatre. Ngeen gis conséquences yi ma siy daj yépp. Am Kaliphone Sall, andil Kaliphone Sall, sa nangam taan, sa nangam taan, may xeex suba ak ngoon, guddeeg bëccëg pour yéen. C'est fini, saye julli tubaab. Ku bëgg nag continuer ngay xeexal walaakaana yooyu, kuy bëgg continuer di xeex ak ñi nga xamante ni ñu ngi tëdd seen alal bu dul jeex, connexion bu baax sax duñ leen ko jox, téléphone sax bu baax duñ leen ko jox. Sant naa leen, gërëm naa leen, ba beneen live incha Allah rabbi. Président Macky Sall la ñuy waxtaanee, Sénégal jëm kanam la ñuy waxtaanee, pétrole ak gaz bii di ñëw nan la si ndaw ñi waree gisee seen bopp la ñuy waxtaanee. Ousmane Sonko ak Adji Sarr sama ngañ nekku si procès am ñàkk procès am sama lijjantiwuñ ma seen yoon fu ñu xam nañu dem sama ngañ. Sant naa leen, gërëm naa leen, ba beneen yoon incha Allah rabbi. La famille, au revoir, da ngeen jëf.